Mu faj aajaati.
Waaye itam tuddaale nga fi loo xam ne mënuma jàll fenn te waxuma ko, muy hémorroïde, nekk loo xam ne jamono ji sonal na trop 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 suñu chauffeur yeeg suñu tailleur yeeg ak ñeneen ak ñeneen. Tey hémorroïde, lan nga ñu ciy andil?
Waaw, hémorroïde moom, da ngay gis ñoo xam ne dañu yenn toute la journée toog benn place, xëy nañ ndekkoo mburu, lekk ceeb, añee ko, reeree mburu, boole ko xëy toute la journée toog. Bu ñu xëyee bëgg a dem toilette di seere. Léegi nag forcé boobu ñu forcé dina dem ba yóbbee leen seen hémorroïde commencé di génn. Ndax hémorroïde tam cër la hémorroïdaire. Dafa am ci nit ki lu tudd hémorroïde. Léegi nag bu demee ba nga xam ne day commencé nit ki buy dem àll muy metti wala di seere, leen naan nit ki dafa commencé am feebar hémorroïde. Bu commencé sentir noonu, parfois mu dem toilette, forcé bi muy forcé def ko fissure anale, muy nàcc ba mel da nga rendi xar wala nga rendi ginaar ndax deret bu bëri. Wala nit ki dem àll ba pare ñu bëgg a toog mu metti, du mën a toog. Wala dem àll ngelaw rek muy génn, wala dem yàgg ci douche bi te doo génn lu bari, wala lu mel ni mu def ko yaram buy tàng, def ko ballonnement, parfois sax mu accompagner ko mauvaise haleine, am xetu gémmiñ. Yooyu yëpp soo xoolee feebar hémorroïde di ànd ak yooyu, ba jàpp sax articulation nit ki, fépp foo xam ne articulation rek day metti, jàpp boppam muy metti, jàpp ay bëtam lëndëmal ko, jàpp am xelam tëj ko, muy fàtte fàtte bu gaaw a gaaw a gaaw, ba sax suy def dara, suy bind mën na fàtte, maanaam mën na def ay erreur yu bari ci li muy bind, suy compter def ay erreur yu bari ci buy compter xaalis. Su tegee dara fenn, bu jëlee oto tey doon dem fenn, soo moytu ba fàtte dara ci oto bi, fekk loolu lépp hémorroïde dina koy def, ndax day dem ba jaxase xel. Dina war a tamit yaramam di tàng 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 ba mu am fièvre, ba nga xam ne da nga yaakaar dafa amee grippe, fekk loolu yëpp hémorroïde da koy def. Lu mu gën a yàgg nag gën a sonal nit ki, dem ba àgg fa am day génn, nit ki dootul mën a toog te du metti, téye ko ci wàllu sëy, dootul mën a jugal, delloo awraam ba mu tuuti, yàq sperme ba du mën a tëy am doom, day yàq ndoxam.
Tey ki nga xam ne hémorroïde am day génn, kooku tamit est-ce que am na sens bu ñëwee ci sëñ Babacar?
Waaw, xam nga bëri na sax lu ma baaxee loo xam ne nit ki def na ko, ba mu ko defee xam ne baax gu mu baax dimbali ko ci defal ko soulagement, te sax boobu gisaguñu. Kon loolu tawfeex la, tawfeex la ci defal bi ñu Yàlla defal ñu am solution ci wàllu hémorroïde. Ndax hémorroïde bëri na kër yu mu tas, góor ñoo xam dañ koy am yéex koo faj wala faj ko te wérul, ba mujj du ñu mën a tey joteeg seen soxna ba seen sëy tas.
Fekk hémorroïde moo fa jaar.
Waaw, fekk hémorroïde moo fa jaar, parce que lii di hémorroïde, lii di impuissance, lii di jafe-jafe am doom, yëpp day tas sëy. Feebar la yoo xam ne dafay tas sëy. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sëyee amuñu doom, bu yàggee ñu ñaan baat dem ci ku ñu mën a amal doom. Am jigéen ñoo xam ne bu dee sëy góor mun leen satisfaire ci lal bi, ñu bàyyi ko fa dem uti ku leen mën a satisfaire. Am ñoo xam ne bu demee ba seen góor, seen borom kër am hémorroïde ba awram dellu ba tuuti ba dëgëratul, ñu bàyyi ko fa. Kon yooyu yëpp lu mat a kii la, lu mat a faj la, bañ ko sàggane. Ndax nit ñi damay wax ne parfois aajo yu bëri na naam, Waaye tey ki góorgóorlu tey ba samp kër moo gën a jafe faju.
Moo gën a jafe
Nit ki nag bu sampee kër na góorgóorlu ci teel a jug ci boppam, ñagu, fegu.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.